Ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Adresse bi du fenn fu dul fii ci tapis rouge. Egsi leen ba gis bile promo. Chambre à coucher royale king size ci 499 000, waran ko jaayee 650 000. Di armoire six batants ak double lit bu waa kër gi yépp mën a tëdd, ak deux tables de chevet plus coiffeuse, ñu transporter la ko, monter la ko, doo ci fay dara. Bu dee Dakar, chambre à coucher bu ngeen fi jënd, tapis rouge may leen ay cadeau, ay coussin, ay descente de lit ak ay rideau. Ku mën na def, ku mënul neel fes. Tapis rouge a fi des, indi ay meubles yu am qualité te bees. Ci promotion tabaski bi, tapis rouge dina la jaay salon 7 places plus table basse ci 599 000, may la ay cadeau. Te ci wàccaayu tabaski bi, tapis rouge day ubbi dimanche. Téléphone 33 842 63 42 ou 77 491 89 89.
Bacheliers, étudiants et chers parents, Finama Business School, l'institut de référence reconnu par l'État et habilité par l'ANAQ-Sup, vous offre des formations de niveau BTS, licence, master, renforcement de capacités en gestion, comptabilité, banque, finance, marketing, ressources humaines, transport logistique, informatique, droit des affaires, anglais. Nos programmes conçus suivant un standard international rigoureux répondent parfaitement aux normes universelles de qualité, ce qui vous donne l'opportunité de vous présenter aux diplômes européens ou encore de poursuivre vos études à l'étranger par le biais de nos partenaires. Dans un cadre convivial et professionnel, Finama met à votre disposition un corps professoral chevronné et une administration dévouée à votre écoute. Finama Business School, le business school au service de la jeunesse sénégalaise. Alors, choisissez la différence, faites valoir vos compétences. Possibilité de bourse. Finama Business School, Learn, Lead, Success. Finama Business School, Sicap Liberté 1, derrière le casino, téléphone 33 864 41 85 77 103 11 22. Vous sortez, vous êtes opérationnel.
Bio Kénia 100% naturel, ay gëstu yu boroomi xam-xam def ci suñu gàncax H32, garab la goo xam ni day dimbali nit ci wàllu fertilité, ku mënuta am doom, maanaam baax lool ci kyste ak fibrome wala jigéen ju ñàkk bànneex ci buy sëy. Jospiros di médicament bu ñu xalaatee ci garab yi réew mi, muy dimbali góor muy am yëg-yëg ci buy sëy, di dindi ci moom ak néew doole, di ko nelawloo itam te di ko taxaw ci nekkin ci wàllu xalaat. Yéen ñi nga xam ni di ngeen am yaram te bëgg a wàññi graisse gi nekk ci yéen, Bio Kénia indil na leen garab gi ñuy wax Fin Forme. Da ngay daal di wàññi sa poids ci bu gaaw a gaaw a gaaw, am bind bu jekk te rafet lool. Noonu itam la defare garab gi ñuy wax Iya Forme, da lay jox bind bu jekk lool. Bu dee jigéen, daf lay jox forme bu mucc ayub, macha Allah. Bu dee xale bu xiibon, da koy may kantan. Mag itam ci la gën a baax, waaye noonu la baaxee ci jigéen juy nàmpal, ndax da koy may soow bu baax. Am na ay pommade yuy guddal sa karaw ci anam gu gaaw. Am na ay pommade de massage di dindi bépp métit bu nekk ci sa yaram. Bio Kénia ci xalaatam indi na itam savon Bio Kénia, fees dell ak acide hyaluronique, di dindi ci yow vieillissement. Waaw, da nga koy sangoo bés tax te yooyu dong laa leen tuddal. Des na yeneen ak yeneen ci xeetu tawat yu ñuy faj ci médicament yu Bio Kénia, doon ay gëstu yu boroomi xam-xam amal fii ci Sénégal ak garab yu dëkk ak ñun fii ci Sénégal. Jokkoo leen ak Bio Kénia ci 76 379 21 21 wala 77 161 21 21. Bio Kénia, gàncax yi leen di indil tawfeex.
Vous rêvez d'embellir votre peau en ravivant son éclat naturel? Faites appel à notre nouvelle gamme Crème Rose Plus. Notre lait de corps Crème Rose Plus à base de glutathion, sans clobétasol, ni stéroïdes, ni mercure, ni hydroquinone. Notre lait de corps Crème Rose Plus L'Or à base de kojic, sans clobétasol, ni stéroïdes, ni mercure, ni hydroquinone. Ou encore notre tube spray Crème Rose Plus, facile d'utilisation avec une efficacité garantie pour tout type de peau. Gamme Crème Rose Plus, restez belle et naturelle. Cosmakeup.
Waaw, jërëjëf. Waaw, jël leen, yéen a ko moom.
Jërëjëf.
Modou, wax ko li nga soxla yëpp mu jox la ko. Waaw, fii du ngeen jënd. Su ñëw ah naan ma Clémentine ma joxoon xaalis pour ma ñëw jënd fii ay affaire. Ah, ma ne ko yow bu la Clémentine waxee loolu, war ngaa xam ne fii Clémentine du fi ñëw di fi jënd. Ah, ndax place bi nag, ah, li fi ne mooy borom.
Waaye tam grand Aliou tam ku la bàyyi.
Clémentine, Li ma investir ci moom lépp, waaye kii duma ko bàyyi, kii naa ko topp.
Amina.
Na nga def, Coco?
Maa ngi fi.
Naka suba si?
Ça va.
Nelaw nga bu baax?
Waaw, nelaw naa bu baax a baax. D'ailleurs su fii dafa calme trop, du coup moo tax ma profité waale noppalu ko bu baax a baax a baax.
Waaw, fii dafa calme.
Instant yi moom ça va.
Man ndékki naa ba pare. Damay ñëw liggéeyi. Donc comme je t'avais dit, placard bi ci digg bi, foofu la ndékki bi nekk. Ah, da ngay xool après loo bëgg a ndékkee nga ndékki.
D'accord.
Sooy liggéey dans la journée par contre, nga fexe bañ a def bruit. Parce que comme xam nga day liggéey guddi bi, bëccëg bi lay nelaw. Pour éviter bruit bi ci kër gi.
Non, bruit bi naa ci bàyyi xel bu baax.
Waaw, bàyyi ma xel bruit bi. Soo toggee añ ba pare te yeewul, nga tibb lekk, moom su yeewoo nga servir ko.
D'accord.
D'accord, am nga sama numéro. Lu xew rek, loo comprendre wul, danga may woo.
D'accord, pas de souci.
Passe une bonne journée.
Merci, pareillement. Bonne journée, Amina.
Bye. Merci.
Bye. Bukki bu amee almet day taal dëkk bi, waaye man kër gi na ma ko nar a taalee feu laa koy def, dama koy taal jëppët. Xool ko moom moyen de but rek. Bonne journée. Yow ceeb bi di nga ko lekk sans xorom. Yow ceeb bi ni ma la ko nar a lekk loo sans xorom sax dafa ëpp. Action.
Absa, Absa, waa Absa, waaye maa ngi ñëw. Lan ah loo mel na kuy togg ñay nii, xëy rek tegal ma kafe ak seen ndox yi ak sa yi, gisuma lu ma lekk, gisuma dara soo ba tey. Lii mooy lan? Ah, lii sëy la, nii la ñuy sëy. Ah, xam nga ne nii sëy ke benn jigéen sëyatul nii. Nii la ñuy sëy.
Yow la ngay yuuxu? Damaa tax.
Ma ne man dinaa la yuuxu, ndax boo xëyoon ca fajar defaral ma ndékki xëy, du ma la yuuxu, dinaa la yuuxu.
Yow la mooy sa problème? Xanaa nekkatul li ma dem si xew bi te tàgguwuma la de. Kër gii kenn mënatu fi am jàmm, kenn mënatu la defal lu la saf. Yow lan la loo yuuxu? Lan mooy sa problème?
Waaye man xew ngay dem may mer. Man ba nga demee ca xewaat ba nga ñëwee la ma la war a wax, wax naa la ko. Ah, waaye boo xëyoon, ah, defaral ma ndékki, def li la war, du ma la yuuxu. Yaa sëyul sëb sëy.
Xanaa loolu yow tey nga ko mën a wax. Te xam nga nag lan la yow àjjuma, man du ma sa nooy neex boo xam te ne dangay am sa problème ci mbedd mi, ñëw ci kër gi di ma ko sipp. Gis nga, boo respecté wul sa bopp, ma respecté naa sama bopp. Dégg nga lu ma la wax?
Man lan laay mere ci biti ak ku may merloo? Lii laay waxati, yaa ngi nii di ma sosal. Ah, te xamal lu ma lay xamal ab sa coowul suba ci boppam day umaate. Man dooma umaa, dooma um tey, dooma um ëllëg. Xajal ma, xajal ma waaye, xajal ma waaye nga daan foo jëm.
Mais yow xanaa demoo salon?
Ah, salon ba de, xam naa après midi laay dem. Yaa ngi préparé?
Waaw, vite fait nii ah.
Maa ngi góorgóorlu rek.
Waaw, yow hier soir dafa mel ni guddee woo leen de. Mais man moment bi ngeen di ñëw, moment bu ne ma sonnoon. Moo tax j'avais la flemme de me lever quoi.
Yow de du gis ne li fi xew démb.
Xam nga ne man tenir sama promesse ak laay rek moo tax, mais sinon j'avais pas le cœur hein. Moom nag il a même compris. Xool ma, xool ma ne ma ah na ñibbi, yàgguñu fa sax.
Tu sais Clémentine, dama bëgg di dugg ci sa vie privée quoi, sa vie sentimentale. Mais laay bu mu ñëwee ba léegi da nga joyeuse, da nga am joie de vivre. Contrairement à sa Lemzo bi nga xam te tout le temps tu es dans le stress, stress sur stress.
Papi Laye, yow tam tu entres dans la danse. Bijou, Kati, ñeneen ñi ci des, yow tamit xale bu ndaw, yow yaay wax nu ñuy bëggante.
C'est que yow, tu es ma sœur, mon amie, tu es ma confidente. Donc awma benn gêne tey pour mënoon di wax ak yow, mais juste que sama constat laa def, sama remarque, ma ñëw ma wax la ko. Depuis laay bu mu ñëwee ba léegi da nga am joie de vivre.
Papi Laye, yow da ngaa bëggante. Lu sa yoon ci mbëggeel? Xale bu ndaw juddoo ko nga wax waxu mbëggeel, doo bàyyi sa bag mii bëggante bëggante nu mu bëggee bëggante nga may naan ay xam nga naa la yëgal xale day yem fi ñu ko yem loo dencal ma si yii de.
Xale nga ma jàppee baax na, man ma si boole wax ju bëri, jàpp ne xale boobu mu ngi toj town bi, nga ma ay xale.
Tey ngaa toj sa étude yi.
Léegi yow wuyu ma.
Toj town de, toj étude moo ko gën.
Waaw baax na, da ngay ndékki wala ndékki woo?
Ndékkiwu ma. Waa man de tey laa jommi woon. Papi Laay moo may wax lu may bëggante.
Allo Absa. Aram, ci loo ne?
Waa jànq.
Yaa ngi ci jàmm?
Waa wuy ma, noo def ak coono xew bi?
Aram, franchement ay problème rek nga may indil.
Ci naka noonu?
Démb sama kër gii wàccee nga ko ba zéro. Yow damaa dugg si sa kër gi fekk fi àjjuma.
Àjjuma?
Mu mer bay toj.
Moom kañ la ñëw?
Xam nga man damaa rëy làmmiñ. Damaa dugg si fekk Anta fi mu toog, may expliquer xew mi naan bongo yi, sabar yi, fecc yi ak taasu yi rek, àjjuma génn ci néeg bi ñëw taxaw. Xolal lu ma waxul nag daf koo fàtte. Lu nekk yekk na ma ko, mer bay toj.
Déey waaye yow léegi noo def ak sa arsenal yi? Sa projet mise à mort bi moom fu mu toll? Xanaa mujj woo ko utiliser de.
Yow xanaa déggoo li ma la wax. Dafa mer bay toj. Àjjuma guddi gi yëpp daf maa wan ginnaaw.
Waaw moom nag kañ la yegg si nag ba war a histoire gu rëy googu?
En tout cas daal loo ci mën a xam, lii moom du woon idée bu baax.
Waaye nag gis nga lu jiig njaag, yow mi yaay njaag.
Ah.
Ah waaw, yow mii la, ndax gis nga Absa yaa jël àjjuma rek tàmmal ko lu bon. Saa yuy dem bàyyi la fi, bu ñëwee fekk la fi. Doo bouger, doo randu fenn, maître doo dem fenn. Day yaakaar ne loolu mooy sëy. Ah te xam nga ni sëy balaa muy neex dëgg dafa war a ànd ak loisir. De temps en temps da ngay génn féexal sa xol, waaye nekk ci kër gi rek doo bouger, doo randu.
Ah jàmm de bu amee dina ma jaaxal. Kaa bi critique na de. Àjjuma tey ba muy xëy nii sax xuloo nañ, ndékki bi daf koo gedd, maa ko ndékki.
Mu yow uy ma dina jàll. Noonu lañ mel, góor ñi yëpp noonu lañ mel, day caprice rek, gëmu ci dara. Wóor na ma ni ni nga ko nammee nu ko raw la la nammee.
Dangaa dal xel.
Ma yow dina jàll. Waa xoolal, nañ changer sujet.
Waaw baax na, nga ne ñu wax leneen. Waaw wuy ma yow Aram, xaalis bi nga doon baatare démb ci xew bi foo ko jëlee? Aram yow mii.
Mooy yow dëkk ci dëkk bi rek di def li waa dëkk bi di def, yooyu lay def ak yeneen nag.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa Agnès.
Gloire.
Na nga def?
Ça va nii rek.
Naka liggéey bi?
Egsi, ñu ngi ci kawam, ñëw.
De damay dem, ana Clémentine?
Clémentine ñëwagul.
Clémentine ñëwul?
Déedéet, après midi bi lay ñëw tey. Grand egsi.
Non, comme Clémentine ñëw fi kay jarul may ñëw.
Ah lu tax grand?
Non dara dara dara, dama yàkkamti.
Grand yow nga xam su musaana ñëw ambiance bi, café ak reetaan bi, tey da ngaa sedd de.
Déedéet du dara.
Mbaa du dara.
Non jàmm rek, dama jóge voyage rek ñëw sonn.
Eh grand.
Eh yow grand àll man de grand àll kañ la daan def li?
Moom la de.
Way yow grand àll boo ñëwoon da nga daan dugg ci biir xàpp yi ñëw fëlaale.
Te grand Al, dama laa wër di la laajte, dem naa ba sa place, ñu ne ma Dubaay nga dem, mooy fi lamp yi leere. Ma naan moo ko yëgoon am yu ma la yóbbante. Eh, namm naa la, namm sa loxo. Yaa ngi ci jàmm? Grand Al, maag yow soo ak suukar la, yëngal tuur mbaa la yëngal naa. Waaye kii lu muy melesti ko mel ni ko ñam lu bon ni. Man la biisu dinaa def. Kii bineegar la ma teg xam.
Est-ce que doo vinaigre tam?
Ah.
Grand Al, egsi yow ñu waxtaan.
Agnès, bu Clémentine ñëwee nga ne ko ñëwoon naa fi, maa ngi dem.
Dem. Grand Al, doo toog.
Grand Al.
Adja Bijou. Waaw, Adja Bijou, yow kii sa doomu ndey mii, Grand Al, yow la mu tax faalewu la de. Kii seewal na la de.
Eh déedéet, damaa di jël de, sewaluma.
Di jël.
Nee na coono avion yi la, vol a mel noonu, vol bee diis.
Voyage lan? Maa ngi wax ak moom mu may tontu, naa ma Agnès yow lay wax. Da ngay yey. Eh.
Asi, kii la may jëndee, ki nga xam ne yamuma fii. Non, man bu ma jëndee woon ku ko jar sax à la rigueur, mais waajee kanamam gi ne baasu mbappat, muy lappi lappi sama kanam. Mais am na chance, seen sa yat ma loo moo ma tere xeex mbedd, mais kun dóor naa ko benn maa ji rek uppercut mu wàcc bu yàgg. Mais nag daf maa xamul wala boog déggul li góor gi wax ci gone gu la tooñ, danga koy jéggi duma baayam mu xam ne doo maasam. Asi, elle saura de quel bois je me chauffe.
Oui, tey ànd nga ak cawarte de, tu es en super forme là.
Kon yow yëgoo li xew de. Temps yi damay bëggee.
Ah bon?
Temps yi damay fly ci noflaay, yeah.
Nu mu fa demee noonu?
I live my life as I feel it.
Sàcc nga film bi de.
Mais yow. Asi, copine Clémentine bi xam nga ko?
Waaw, Asi, bien sûr.
Non, mais booy boobu temps yi moo ma teree nelaw. Temps yi dama samp cuukeel ndax moom. Est-ce que xam nga leen?
Ca Yabaas.
Ku ma tooñ fii may waxee ak yow sax ma baal la ndax jëmm jooju noonu. Et puis d'ailleurs sax temps yële maa ngi ko dégg côté Guinée. Barki démb laay doxantu ci aléa yi, fekk ko ci benn boutique quoi, ñàkkul ni gérante la fa quoi.
Waaw, xam naa mooy ki ma ko boole loon rek, foofu muy liggéeyee. Ma ko boole woon sama benn grande sœur pour mu jël ko foofu mu job quoi. Ndeye Marie la tudd quoi, ki moom boutique bi.
Ah, Ndeye Marie.
Waaw, c'est vrai.
Mos nga ma ko présenté.
Waaw, présenté naa leen de ah. Oui, fàtte woon naa ko.
Son nom est familier.
Ah.
Ndeye Marie moomu sax xolal li mu nekk ci buuma tax, mais xolal sama size la de. Ouais, xam nga lu ma lay tegal yow.
Wax génneel Ndeye Marie sa yooyu. Liste bi ngay def ni neew ci de. Kooku c'est ma grande sœur. Baax ci man. Dégg nga. D'ailleurs, elle est en instance de divorce sax.
Dégguma la de.
Xam nga rek, elle est tombée sur un gars boo xam te ni moom mooy loolu quoi. Xam nga góor yoo xam ne moom bu la ginaar musóoroon romb sax nga doxal ko. Xam nga rek, je lui souhaite le meilleur nag. Dëgg Yàlla mu gis ku ko gën quoi, vraiment, elle le mérite quoi.
Ah, mais boy, en tout cas c'est intéressant ce que vous venez de dire là, hein. Ah, ça m'intéresse beaucoup. Ndeye Marie moomu laa soxla. Il faut ma won Asi sama doole. Patron am lay jël mu xam man may kan.
Yow xaar.
Allô? Je pense que egsi naa fi nga ma doon expliquer, ah. Ok, à tout de suite. Hey Alicia.
Ça va Lemzo?
Mu demee?
Ça va?
Tu vas bien?
Bien et toi?
Très bien.
Alhamdulilah. Bàyyi ma tëjal la.
Mais mën nga ñëw ñu dem ah.
Allez, bonne journée, au revoir.
Allez, ciao. Ça va?
Ça va bien.
Ouais, tu me fais même pas la bise. Wala nag ma mere ba tey.
La bise. Yow, tu es sérieux nii?
Ci lan?
On t'appelle, doo répondre sa téléphone, nga jékki saay riir, kenn xamul si loo nekk, nga ñëw comme si de rien n'était.
Mais yow, je t'avais pas expliqué que j'avais un problème familial que je devais gérer?
Avec ta femme?
Bonne femme. Ah yow, ba léegi tu me fais pas confiance. Pour yow dama am jabar. Xam nga lan lay def tey? Di nga am preuve ni que aw ma jabar.
Comment ça?
Dañ dem rek, tu verras.
Grand Al.
Clémentine. Ah, na nga def?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm? Gëj na noo déggante de.
Waaw, maa ngi nii rek.
Dama jaar place ba. Bisu ne ma génn nga. Waaw, woote bi nag Clémentine, woote jàmm ak salaam rek la. Waaw, woote jàmm rek, bëggoon ñu waxtaan daal. Ndax xam nga yow, sunu diggante maag yow, fi mu ne wax dëgg Yàlla mi ngi bëgg a sori te dara leeragu ci.
Grand Al, man damay laajte rek, lan laa am lu sa jabar amul, Grand Al?
Ah.
Grand Al, xool sa jabar nu mu mel. Jongo ma mel nu ko neex.
Ah déedéet, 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 Clémentine, defal ndànk rek. Gis nga, man waxtaan na ma ak Biisu, nee na sa waa jooju nga xam ne yaa ngi bëgganteeg moom, dóorewul, fayiwul, te moom dalay dawloo rek. Waaw, sonal la lool. Waaw, man nag wax dëgg Yàlla bëgg naa la. Léegi nan waxtaan rek, affaire bi leer, ma takk la.
Li nga wax ni yëpp neex na, ndax jigéen bu ci nekk bëgg nga dégg alxayri. Waaye man nag sama problème, xam nga mooy lan? Mooy man duma wujje.
Ah déedéet, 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 man Clémentine bokkuma ci góor ñooñu. Man biir na ma ni polygamie moom man naa ko. Waaw, man naa ko, ndax nag wax nga dëgg. Ki ma yore, wax dëgg Yàlla, ku baax la, jekk na. Waaye nag mbëggeel la kenn mënut a expliquer, mbëggeel la kenn xamul lu mu doon. Te leer na ma ni mën naa laa takk ab ñaareel te du benn problème du ko am, ndax samay moyen attan na ko. Man grand commerçant laa.
Gis nga ni ma bëggee di ko yëg sa xol bi muy neex, man noonu laa bëggee Lemzo, te bëgguma kenn yàqal du man ak yow. Grand Al, Mamadou Lamine laa bëgg.
Ah déedéet Clémentine, jox ma sama sens rek, waaye may ma sens.
Gis nga Grand Al, affaire yi il faut que mu leer. Yow sa jarbaat day génn ak meilleur ami sama copain bi muy Lemzo. Bëgguma am benn problème ak moom. Te xam nga lii boo ko continuer def, nit ñi dañuy yaakaar ne dara xew na sama diggante ak yow, te dara xewul sama diggante ak yow, te bëgguma ñu ñaawoo.
Waaye déedéet, déedéet, yow it Clémentine, may ma sens, may ma sens.
Wala damay génn nii sax, damay génn waa, après ñu déggoo.
Waaye Clémentine, bu la wax loolu. Waa kii coupé na ma di. Waa kii damay coupé. Eh Modou. Waaye Modou, bu ne ma Mbàkke, ah yow xamal lu ma lay xamal. Ma ni la del toog ci place bi, munuma fu ma génn nga génn. Ah, client yi ñëw, ah du fi fekk kenn. Dama laa toog teg ci place bi pour nga toog. Xamal lu ma lay xamal, sama li ci sama xol bi bu ma la ko suppee dinaa la gànje. Modou, ma sama dinaa la gànje. Waaw, tàngal nga sama xol bi. Ah, del toog ci place bi. Billahi, li ci sama xol bi ma la ko suppee nga xam.
Mais yow looy def fii?
Désormais may jànk bi nga xam ne maa lay toppatoo heure bu sa jabar liggéeyitee, maa lay jox ngay añ, di la attaayal, di la defaral café ba keroog sa jabar di dugg siwaat ci kër gi.
Yow da nga dof wala la moo la dal? Yow doo def bu dugg ci biir kër gi yow?
Loolu moom bu ko sax jéem a lijjanti, sama secret personnel la.
Xoolal, may woo léegi Amina, maa ko lijjanti nag, et tu vas sortir de cette maison. Su ma la ko waxee rek gëm ma.
Eh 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 eh, kaay, bu la seytaana jayee wala dof nekk sa xel di woo Amina, foog naa liy tàng boobaa ci yow lay jóge. Xaaral ma ñëw. Eh.
Du montage la, kii du man.
Wuyu ma, li montage d'accord, vidéo yu ko gën a garaaw nag ñu ngi ci téléphone bi, aw ma temps wu génnee ay vidéo. Samay arme laa duggaale ci biir kër gi. Wuy ma, Amina, boo juumee ba woo ko, dama naan ko nag sama duggum ci kër gi du leen sa jëkkër a créé lépp ba mu sotti, jox ma dil bi, ma teg dil bi, dil bi sotti, ma dugg ci biir kër gi, wax ji fee. Wuy ma, sa jabar nag su dugg see ci kër gi, melal ni xamoo ma, mosuñu gise. Sama numéro téléphone waaw kay na nga ko supprimer waale. Ne woon naa la café bi dinaa ko defar ba mu fort te dama koy naan sans sucre. Yow war nga maa mën a gëm. Lekk bànne nag soo ko bëggee day ànd ak noppi. Foofu laa yem ak yow ba leneen ñëw. Fàtte naa sax, moom daf maa waxoon ni yow ceebu jën bu weex bu am suul ak bëggëj mooy sa plat préféré, te tey moom laa tijjee saison bi. Xaaral ma servir la nga añ.
Xam ak sa añ.
Ah.
Añuma.
Foog nga añ moom, ndax damay bañ mu ñëw naan léegi sama jëkkër dafa jeex. Sois sage, dégg nga, reste sage.
Umpaañ xamoo kii.
Ron daal amul problème. Waa wuy ma. Looy xaar ci sama doom ci nag?
Moom.
Bientôt rek, ñaanal ma rek. Maa ngi ci.
Jot na nag. Xam nga dama koo bëgg a làngal.
Bul wax dara.
Làngal ko koñ ba koñ. Ah.
Kan?
Ah.
Ñaanal nag.
Ah.
Bientôt
Bokk day xaar.
Ah, dama koo bëgg a làngal de koñ ba koñ.
Kii de pare na ko pare. Ah, Tons.
Nijaay.
Waaw.
Daa am loo fàtte?
Déet, fàttewu ma dara, damaa jógee voyage sonn. Fokk ma teel a ñëw noppalu.
Papa.
Aaron. Sama copain.
Eh, génn sama kër.
Déet waay papa.
Mani soo dégg lu wolof dégg tubaab, sors ma maison.
Ay waay Samb. Lan moo tax? Eh, foo jëm?
Sors ma maison.
Nijaay. Tons lan la?
Bàyyi ma waay yow, bàyyi ma. Sors.
Ay waay.
Génnal.
Aaron eh, taxawal, foo jëm?
Sors, sors.
Aaron eh. Waaw. Léegi Tons, Aaron lan la la def?
À part aujourd'hui, kii bu ma ko gis sama kër. Dégg nga li ma la wax? Bu ma ko gisati sama kër.
Waaw, lan la la def ba nga koy dàkk?
Xanaa moom ma sama kër. Bu ma ko fi gisati.
Yaa moom sa kër tax na ngay dàq kii comme xaj nii. Waa umpaañ lan la? Arona lan la def Tons?
Dara defu ko dara. Arona mooy xaritu Lemzo, Lemzo bu Clémentine. Lii dong ko métti.
Ah, Arona xaritu Lemzo la. Tax na moom su amee problème muy inculpé ba sama biir couple. Ah, loolu nag du ma ko nangul kenn. Amul Tons, amul keneen, loolu du ma ko nangul kenn. Sama diggante Arona moom xajaluma si kenn.
Boo amee fulla fulla jaay Dakar de.
Xanaa léegi sa xel dal na. Tu vois, j'habite là. Et tout seul. Sans femme, sans enfant. Ah léegi tu vas t'ouvrir plus à moi. Après di ma bàyyi au moins ma yóbbu la sa kër. Comme ça ma xam fa.
Pourtant xam nga sama kër.
Comment ça?
En plus mos nga fa ñëw.
Sa kër.
Je suis la sœur de ta collègue.
Ndeya, tu te rappelles jour bu nga fa ñëwoon di ko seet si? Maa ngi woon si biir kër gi.
Attends, tu es la sœur de Ndeya? Kon xam nga Arona?
Arona waaw, suñu voisin. Lan la nu ma nekk sœuru Ndeya daf lay déranger?
Non, même pas, même pas. Yow mosoo ma wax waxu Ndeya en fait.
Tu sais, mag Ndeya suñu relation.
Excuse-moi.
Bébé, il faut qu'on parle.
Ah, oui,
Non. Il faut ñu leeral affaire bi.
Ouais, d'accord.
Lan la? Non, non, il faut qu'on parle.